Asalaamaaleykum mbokk internet yi yu HLM Vision, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd El Hadji Samba Ndiaye, dëkk fii ci Grand Yoff, nekk un immigré de retour, nekk volontaire sur l'environnement, nekk volontaire ci mission El Hadji Omar Fouti Tall bu Petit Mbao. Nekk tey jii nii ñëw di leen présenter benn fondation bu bees boo xam ne dañ ko taxawal fii ci Grand Yoff, et que ki ko taxawal turam ñëpp umpu leen fii ci Grand Yoff ak fudul Grand Yoff, ñu koy wax Sëñ Baara Diop, Pa Diop, nit ñi xamee ko ci Pa Diop. Fondation bi ñoo ngi ko tuddee Fondation Sopp Nabi. Fondation Sopp Nabi ñu taxawal ko nag. Lu tax ñu taxawal fondation boobu noonu mooy dimbale askan wi. Dimbale askan wi, boo ko déggee, mooy dëkk bi toll na foo xam ne Sénégal nit ñi jaaxle nañ, nit ñi xamatuñ fu ñu jëm, nit ñi xamatuñ fu ñuy wéer. Fondation bi jóg pour di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu social. Ku ne social nag, xam na ne mooy mbir bi nga xam ne dafa yaatu, parce que social dafa am lu bari loo xam ne social moo ko ëmb. Tey jii nii famille yi, ñi nga xam ne am nañ seen njaboot, ñi nga xam ne am nañ seen doom, dimbale leen ci wàllu bépp. Nit nag boo ko bëggee dimbali, da nga koy teg ci ay axe yoo xam ne tey bu ci gisee njëriñam dina mën a demal boppam. Moo tax tey fondation boobu ñu tuddee Fondation Sopp Nabi, ñu taxawal ko fii ci Grand Yoff, de président bi nekk Idrissa Ndiaye mi dëkk ci Ouest Foire, nekk mission El Hadj Omar Fouti Tall, di président bi. Man ma chargé de la communication, ñëw pour présenter leen fondation bi ci li muy dox. Fondation bi nekk bu yëngu ci lu bëri, du ma ne du ma ko tënk ci benn, ci ñaar, ci ñett, parce que lim ëmb dafa weesu loolu yëpp. Lépp lu jëm ci wàllu social, lépp lu ci jëm ci dimbalante suñ biir, lépp lu jëm ci taxawal mbir boo xam ne pour nit ki mën ci yëngu ba mën a dimbali keneen, lépp lu jëm ci wàllu santé, lépp lu jëm ci wàllu xale yi ndaw yi, lépp lu jëm ci wàllu éducation, lépp lu jëm ci wàllu dem ba les affaires extérieures, fondation bi dina ci yëngu. Ñu am suñ benn jigéen, suñ jigéen bu baax boo xam ne moom moo nekk bitim réew di jëflante képp koo xam ne ngay autorité wala képp koo xam ne am nga loo tekk ci àdduna bi. Mu dem ba xelam may ko mu ne dafa bëgg am benn ndimbal bu mu ënni Sénégal. Ndimbal boobu nag xamul woon fu mu koy teg. Ci la ko Yàlla booleeg Baara Diop. Vraiment Baara Diop ne ko: man de mbooloo mi ñëw ci man, mbooloo moom noonu dañuy tasaaru, de bëgguma mbooloo di tasaaru. Kon mbooloo moom dinaa leen former, boole leen ñoom ñëpp, def ko benn fondation, ñu xool yow sa ndimbal boobu noonu saa yoo ko ënnee ci lan lan lañ war a liggéey. Ndimbal na boo ko déggee nekkul ku ñuy xaar rek ñu jox. Dafa am ay projets yu nekk ci biir, ay projet agricole moo ngi ci biir, l'éducation moo ngi ci biir, centre aide sociale moo ngi ci biir. Loolu yëpp lu projet bi yëngu la. Soxna soosu nag ñu naan ko Kumba, moom mooy marraine bi nga xam ne moom mooy marraine fondation bi, nekk jigéen jutee, parce que bu ko neexoon mu def comme yeneen jigéen yi, dugg avion fu la neex ngay jaabante di yàq sa xaalis, mais dana déedéet, dinaa ñëw sama réew, jéem a xool lépp li nga xam ne man mii ci bopp mën naa ci dimbale askan bi, ma jaamu ci Yàlla. Kon tey jii ñu mel noonu gestu nañ dëkk bi, gestu nañ askan wi ba nga xam ne buñ ci amoon ñeneen ñeneen ñu mel ni Kumba yu mel noonu, yaakaar naa ne dinañ dimbale askan bi, parce que askan bi soxla nañ dimbal, parce que askan bi toll nañ foo xam ne ku ci nekk tey kër ga nga nekk, bu amoon kenn koo xam ne wutal nañ ko liggéey muy liggéey, kooku dina mën a am lu mu dimbali njabootam. Looloo taxoon fondation bi jóg. Fondation bi nag, macha Allah, dañ ko organiser ci organiser boo xam ne bépp diwaan foo mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew, bu la neexee mën nga bokk ci fondation bi. Da ngay joxe sa numéro, dina am foo xam ne benn groupe WhatsApp buy nekk ci diwaan bi nga nekk. Boo dëkkee Grand Yoff, dina am groupe boo xam ne Grand Yoff la nekk, dinañ la ci dugal nga mën lépp luy xam ci fondation nga koy xam. Boo nekkee Rufisque, moom it dina am groupe bu fa ubbeeku, nga dugg ci di xam lépp lu ci xam. Foo mën a nekk daal ci gox, organiser nañ ko organiser ba nga xam ne fu waay nekk rek di nga am foo xam ne di nga ci mën a dugal pour bokk ci fondation bi. Nag ne ko ñëpp xam, Politique taxu ko jóg, parce que tey jii nii Sénégal, mbooloo fu mu daje rek ñu ne ñii ci politique la ñuy mujj. Déedéet, fondation Sopp Nabi lañ wax. De ku sopp Nabi, xam nga ne sa xol laneen nekk na ci lu dul mbirum àdduna kese. Fondation bi nag moo tax ñëpp xam ko, politique taxu ko jóg, laneen taxu ko jóg. Xëccaat nit ñi. Nit ñi dafa am benn xiif, benn mar bu ñu mar boo xam ne moom la nit ñi soxla amaat foo xam ne tey fii ci fondation bi lañ ko mën a gisee. Moo tax tey fondation boobu noonu juddu na fii ci Grand Yoff la juddoo, mais yaakaar naa ne wër na àdduna. Fondation bi amul limite, amul limite. Àdduna la bëgg a jël, tënku ko, toog organiser ko ba pare doxal ko, ñëpp mën a ximiluwaat espoir mën a amaat, parce que nit ñi dem nañ ba espoir ñàkkati. Fondation bi, lépp loo xam ne gis nga ne day dimbali nit, fondation bi dina si yëngu. Lépp luy avancer loo nit, fondation bi dina si yëngu. Dañuy doog a tàmbali, doog ko taxawal, organiser guñ ko niñ ko bëggee sax, mais Yàlla tegal nañu ko si yoon bu baax. Tey ñoo ngi siy woo ñëpp ñi nga xam ne tey jii fu waay mën a nekk, message bi egsee si yow, jàppal na ne benn fondation judd na fii ci Grand Yoff, mais taxul mu dëkk Grand Yoff, parce que fondation internationale laa ko mën a tuddee. Kon tey loolu laa ñëwoon si lu tuuti, mën leen ko si cofal, résumé leen ko ci li nga xam ne mooy aspect yi nga xam ne fondation bi dina si liggéey, ak aspect ki nga xam ne tey bëgg na nekk membre si biir fondation bi, nan lay def ba intégrer moom mu kii bi, fondation bi. Moo tax it amul limite, dañ ko décentraliser fépp fépp fépp, ku nekk mën nga si bokk. Mais nag képp ku ñëw na xam ne lii li ko tax a jóg du puukare, lii li ko tax a jóg du politique, lii li ko tax a jóg dëgg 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 moom mooy social moo ko tax a jóg, ak jéem a xool jaamu Yàlla yi jamono ji fi ñu toll ak fan lañ leen mën a xettalee ba nga ñu am espoir seen dëkk, mën a dund ëllëg dund goo xam ne dund gu tabe la. Loolu moom moo doon tey jii nii li nga xam ne ci wàll li ma leen mën a may tuuti jottali leen ko. Da ngeen xam ne nag message baa ngi ñëw, da message bi nii dina wër àdduna, da message bi nii tey jii mission la. De mission boobu noonu, fondation bi ko taxawal, mën nañ ne mission El Hadj Omar Foutiyou Tall bu nar a wër ci àdduna la, parce que pàcc la boo xam ne dina liggéey ci loolu. Kon boog tey jii nii ñoo ngi gërëm Bara Diop mi nga xam ne tey jii nii vraiment moom moo ñu xëcc, dénk ñu mbir moomu noonu. Mission bu diis lañ ñu dénk, mais nag xam nañ ne dina oyof, parce que li ñu ci tax a jóg. Ñoo ngi koy gërëm, di gërëm nag suñu marraine bi nga xam ne moom mooy Kumba. Kumba amuñu benn fayam, parce que vraiment it bu ko neexoon li may wax rek mu jël alalam fa mu neex tos ko, mais dana déedéet, fii laa koy ñëw dimbali jaamu Yàlla yi. Bon, mu di gërëmaat ñëpp ñi ci nekk, parce que it affaire bi yaatu na, da bu ma nekkee fii di lim dama siy juum, mais ñu xam ne nag fondation Sopp Nabi taxaw na fii ci Grand Yoff, et que fondation bi lépp lu jëm ci wàllu social dina nekk loo xam ne si lañ siy yëngu. Ñu ñuy gën a demee nag di gën a organiser, di gën a xam aspect yi nga xam ne moom moo fi nekk. Moo tax ma je lance un appel à tout le monde te ngeen ñëw rejoindre fondation Sopp Nabi bi, te xam naa ne lu am yitte la de. Incha Allah de képp ku si jege si di nga xam ne fondation boo xam ne bu am solo la, et que Yàlla nañu Yàlla may ni ñu commencé, Yàlla may ni ko ñu eggal ba képp ku nekk askanu Sénégal nga gis ci sa bopp. Waaw, képp koo xam ne bëgg nga intégrer mouvement bi, am fondation bi, man mii nii mën ngeen ma woo sama numéro 78 306 93 65. Am na ñeneen ñoo xam ne it bokk nañ ci comité directeur bi, ñoom it nit mën na leen woo, ñoo xam ne ci biir lañ nekk. Mais képp ku jege Bara Diop rek dina la yabal ci koo xam ne zone ba nga nekk, ko kan moo ci gën a jege, nga jël, mu jël sa numéro dugal la ci fondation bi. Mais man maa charge communication bi, moo tax pour le moment comme que sama numéro laa yor, moom laa leen mën a jox. Mais képp koo xam ne Bara Diop, Pa Diop, ñëw nga ci këram wala dégg nga message bi, boo ñëwee moom dina la wax ci kan ngay jaar ba mën la dugal ci fondation bi. Waaw, di ci woo mbooloo ñëpp, di ci woo ñëpp mission El Hadj Omar Foutiyou Tall ñu nekk Petit Mbao, yéen ñëpp maa ngi leen siy woo, fàttewuma ci kenn, ñëpp ñu nekk Grand Yoff, waa mouvement 3 àdduna bi ci biir daal maa ngi leen woo ci mu fondation bi.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah Sallallahu nabi muhammadi wa sallim. Asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi, asalaamaaleykum sunu mbokki bopp yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di sàkku ci yéen ñaan fu ci waay mën a toll, li ñaan Yàlla moom mi nga xam ni moom moo ñu bind. Yal nañ Yàlla may jàmm, yal na Yàlla wàcce jàmm, yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla defal fajuk aajo ak xéewal. Waaw, daanaka ni tey moom duñu sori ci li nga xamante ni mooy wax ji, ndax dafa naa ni ñu baree baree bari war nañu miin sunu xar kanam, waaye xar kanam goo nga xam ni jàmm rek lay dox, ju ànd ak salaam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, comme ni ko sunu camarade mbokk bu baax bi waxee léegi, nga xam ni daanaka ni dañu fab lépp rek teg ci loxoom, te noonu mu leen waxee rek noonu la, te nit du joxe bopp di rocc làmmiñ. Li nga xam ne nag mooy yitteel rek mooy jàmm ju ànd ak wér ak sutura ak takku ak liggéey ak jaamu Yàlla. Fu ko waay mën a amee nag, war na mën a gën a góorgóorlu rek ba Yàlla defal sunu Sénégal nekkaat sunu Sénégal. Moo tax nag ma leen di gërëm, di leen sant ci soññee boobu nga xam ne mbokk bi soññee na ko. Def naa ni su ma juumul wax na organisation bépp ni mu ko installé ak li waral fondation bi ak li nga waral social bi nga xam ne moo am noonu, ak fan la reen bi jógee ak kan moo ko sabab ba tax mu ñëw. Moo tax nag man mi muy waxal may tudd Baara Diop, dëkk fii rek ci Grand Yoff Arafat. Yàlla def nag ñi nga xam ni ñooy mbokk yu bari xame gi yaatu, Yàlla dooli ñu sutura, dooli ñu xéewal, defal ñu aajo yu faju. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm bi jaay seedi wujud. Comme ni mu ko waxee rek, ngeen déggee ko noonu, noonu mu ko waxee nag ci war a groupe WhatsApp yi ak ni nga xam te ni noonu la fenn fu ci nekk ci Sénégal ak bitim réew a ci yem. Fu ci waay nekk rek, soo bëggee participer mën ngaa bokk. Boo jokkoo ak moom rek, jokkoo gaa yi, dinañ la installé. Su ko defee lépp lu mën a doon rek ngeen di ko diisoo, di ko waxtaanee, ba lépp loo nga xam ne day doxal àdduna ci wàllu jàmm ak ci wàllu liggéey ak ci wàllu xel rek, ngeen taxaw ci rek. Su ko defee ñu àndandoo rek takkuwaat, àndandoo liggéey, ndax nit ku nekk rek la nga am yaa koy liggéeyal sa bopp. Kon ñoo war a liggéeyal sunu bopp sunu réew, waaye ñoo war a liggéey sunu bopp réew mi ñu nekk. Liggéey nag ba ca jëkk mooy liggéey sa jikko, liggéey sa conscience, liggéey sa esprit, mais liggéey sa xel, liggéey si sa bopp moo jëkk. Te doomu aadama ju nekk dafa war a am xel, am teggin, am sutura, xam lu tax Yàlla bind ko. Su ko defee dundam du niil. Waaye Yàlla ñu Yàlla musal ci dund gu niil, dund goo nga xamante ni nii xamuloo lu taxoon Yàlla bind la, wala boo ko xaman it fàtte nga ko ndax àdduna la lekk. Loolu mooy dund gu niil, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu nag moo tax ñu dellusiwaat pour dabuwaat li fi mag ñi bàyyi woon. Te itam nit ñi koo gis rek sonn na, jaaxle yi bari na, kenn ku nekk jàbbatu beeg coxatu bi bari na ba kenn xàmmeetul kenn. Loolu lépp nag dañu war a taxawaat, xoolaat suñu bopp ba bañ a ŋàññi kenn. Lépp nekk ay teggin, lépp nekk sutura, lépp nekk xéewal, lépp nekk aajo yu faju, ba Yàlla defal ñu aajo yu faju bi jaay seedi wujud. Sunu mbokk caméraman, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ndax wax dëgg Yàlla taxaw nga ci Sénégal taxawaay boo xam ni bu ko ñëpp xamoon dee nañ la wër di la seet si, ndax yor say matériel di dimbali nit ñi pour ñu jot askanu Sénégal ba mën a wax seeni soxla ci luy jariñ Sénégal, te laajoo kenn dërëm, toppoo kenn dërëm, xanaa ngir Yàlla di ko liggéey ndax fi sabilillah. Kon mbokk yi, mbokk la moo xamee ni xàmmee leen ko, Mbokk la moo xam ne taxawaayam ci réew mi rafet na, mbokk la moo xam ne jar na jàppale, mbokk la moo nga xam ne jar na dimbali, ndax kii de yaakaar naa bu ko Yàlla mayen ay télé, kon Sénégal dina avancé, ndax génne na fi moom itam lu bees teq loo xam ni sama matériel a ngi nii, laajuma kenn fi sabilillah, waaye nag du ma dox ci lu ay caaxaan, du ma génne loo xam ne ay caaxaan la. Dëgg lay wër, te fu dëgg nekk ñor na ma ba tax ma koy wër, te wër dëgg nag ak bëgg dëgg laajul commerce. Kon mbokk yi, dinañ leen ko présenté bu baax a baax a baax, ba kenn ku ci nekk nag, même boo amee vidéo nga jot ko rek, fexeel ba def ko contact. Nit la boo xam ne daal, ah, xam naa daal li mu tur bi ñu koy jox moom, xam naa mooy bàyyi defal Yàlla, waaye ku defal Yàlla rek, Yàlla moo lay fay. Yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla sutural, yal na la Yàlla may organe yow leer nañ yoo nga xam day wër àdduna di njëriñu jaam yi ak njëriñu jullit yi. Jasakallahu ana xayra jasa. Jërëjëf, merci.